Dem nga bay ma, man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaa ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax a baax.
Ah waaw, sant Yàlla. Maa fii, comment vas-tu?
Maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Yaa ngi noos.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alaaji Simeer Diop, maa ngi lay siyaar de. Kii mi ngi tudd Adam Ba. Diofior la nekk, Alaaji. Ak Babacar. Diofior. Nee nañ ma bonjour Ahmed, ziar naa leen.
Diofior arrondissement.
Yaak Mansour, c'est Adama Ba, Diofior arrondissement.
Diofior arrondissement.
Waaw.
Waa Diofior arrondissement, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ok waay.
Waaw, coowal simb gaynde gi war nañ ci wax de.
Coowal simb gaynde ga.
Ah, simb gi. Duñ bàyyi simb gi amaat.
Non, ñoom kaasuñ.
Salaali Mohamed yàllaali Mohamed.
Non, ñoom kaasuñ li ñuy kii de. Ñoom maanaam xam nga jamonoy corona gi. Alaaji. Jamonoy corona gi. Dañoo gis ne.
Waaw.
Acteur culturel yeeg, maanaam musique rap beeg, gis nañ daal ñu yëngu ci wàllum cosaan daal.
Waaw.
Waaw, ñu ci baree bari daal ci cëru gi daal, xam naa ne dimbali nañ leen.
Sédd nañu leen.
Waaw, te ñoom it ci wàllum ci mbirum cosaan nañ bokk nag.
Waaw, ci la ñu bokk it nag de.
Waaw, xanaa xamoo simb gi ak tëggum sabar gi. Yooyu moom yooyu fii lañ ko fekk.
Fii lañ ko fekk de.
Dégg nga loolu. Léegi nag bu ko defee.
Waaw.
Ñoom daal dafa mel ni dañ leen a boot di teg leen fële wala di wut ab lu ñu leen di ab peinture bu ñu leen bëgg a peinture noonu te ñoom mel noonu.
Waaw, ñu bëgg ñu dem ñu indemniser leen.
Déedéet, ah ban indemniser?
Subvention quoi.
Nañ leen di jàppale kay, comme ni ñuy jàppale yeneen acteurs culturels yi.
Ak wàcce interdiction bi lalu seen ndodd gi tamit.
Ah, daal lalu seenum ndodd.
Waaw, nee na interdiction répétée de tenir des séances de folie. Nañ bàyyi loolu, simb dafa neex. Salaale Mouhamed. Nuñ koy waxatee sax.
Sale Mohamed.
Man.
Sale Mohamed.
Saka Dia Maka Dia.
Saka Dia Maka Dia.
Ah. Waaw, wax na dëgg kay.
Jaar ci kenn.
Ko leen war a kaasal.
Fu ne lay nii.
Chemin mi wax lépp.
Dama am sama benn frère conférence de presse bi.
Waaw.
Ñànk ñoo bokkoñ.
Waaw.
Kooku day dëgg dëgg fa Yàlla day. Man de xamee ma ko agression.
Waaw.
Waaw, te gis nga alaaji. Cosaan yu bëree bëree ngir réer.
Dëgg la de.
Newaan simb sa xel dem ci Sadio Ndiaye.
Sadio Ndiaye.
Waaw.
Ah.
Bu ñu newaan simb sa xel dem ci Fallou.
Ah yow, cosaan yi.
Fallou Ndiaye.
Cosaan yi jeex na, alaaji.
Waaye léegi xam naa boo ko waxee mooy li kii doon wax léegi nii. Kii nii Mantulaay mii naan xaw ma xale yi léegi dootuñ seetaan simb. Vogue lañ jëm ak ay Passion ak ay Nirvana.
Taaxuraan xewi na.
Ak Cheikh Kacha.
Léegi de léegi.
Xoolal taaxuraan yi mu xewee. Ay ñoom Samba Sow.
Xale yi léegi dañoo.
Samba Sow ak Laay Ñang. Nga xam ne alaaji caay ji muy kii ji ñuy sol. Minimum dina mat 20 mètres. Caay.
Ni wëndee leen moom.
Non, bu ñu feccee ba tëb ba wëndeel. Te gis nga ndeysaan, defe man defe naa ay archive kii sax amatul.
Non, alaaji, yooyu moom vraiment.
Yooyu amul, gars yi filmé wuñ, ñu jotuñu ko woon a filmé.
Alaay seetloo presque sabar sax bëreetul.
Non, sabar fan. Sabar.
Xale yi léegi.
Non, sabar.
Léegi dañuy diw ba niin. Parfum ba ni belli.
C'est ak ndeysaan.
Laal VIP.
Yéen alaaji, yaa ngi fàttali ko paa boobu ndeysaan te mu silma xawoon ndeysaan ak jabaram. Paa Doudou Diop ak Ngone Mbaye. Chéri wane ma. Ma la takkee wane la.
Kasak ndeysaan chimère kasak.
Ak ay ngar. Gar. Xam nga tey Sénégal, ngóor jigéen gi ñuy lawti lawti yëpp li tax ñu ko ñu fi mu bari fi parce que xale yu góor yi dañ leen tàmmal lem-lemal.
Dëgg la.
Alaaji, bi ñuy xale dañu doon gar, xam nga gar yi fi góor la, dañuy def benn cercle.
Mais léegi
10 mètres, 10 xale yu góor nekk ci biir, 10 xale yu góor nekk ci biti. Léegi 10 xale yu góor yi nekk ci biti war nañoo génne ci biir cour bi 10 xale yi nekk ci biir. Te ku dugg ci biir dañ lay dóor.
Waaye ma ni alaaji, mbirum kër gi sax dafa yomb. Néegu góor ga woon ak néegu góor tey bokkul.
Bokkul.
Nañu waxante dëgg, néegu góor ga woon.
Ah.
Même bu dee Ndakaaru gii sax alaaji, lañ la téegali.
Ah.
Da daan miti.
Métti.
Waxoontuma la nag, alaaji.
Billaahi.
Ñu yóbbu la dëkk ba. Ñu yóbbu la dëkk ba.
Ah.
Waaw, moo tax gis nga yooyu suñ mbokk joolaa yeeg séeréer yi di def, alaaji.
Dafa am solo.
Dafa am solo.
Am solo de.
Xam nga mën nga koo defee fii ci Ndakaaru. Waaye 10 at ba 10 at, ñoom dañuy organiser seen cosaan yooyu.
Wallaahi.
Jël góor ñu yóbbu ca àll wa.
Wallaahi.
Waaw, ñi nga xam ne jotuñ leen koo def, ñu def leen ko, ber leen nele.
Ber leen.
Ñooñu nekk ci jàmm.
Kay.
Ñeneen ñi nga xam ne nag mosuñoo dugg néegu, xam nga Sénégal buñ ne dugg naa néegu góor rek, xel yëpp dafay dem ci kër docteur bi ñu lay yóbbu rek.
Waaw.
Dégg nga, tàggale la ak as tuut si sa yaram. Nga ñëw toog, sol saw xaftaan wu weex, sol sa mbaxana, yorub lenge. Ñu ne njulli njaay salbe yaa ngi. Ñu bëree bëri bëri, alaaji, loolu lañ yaakaar ne mooy néegu góor.
Ñoom tonton.
Mais gis nga.
Loolu dong de.
Yar ga ca biir ba keroog ngeen di génn kasak wa. Yooyu amatul, alaaji. Léegi gone yi lan moo xew? Kër docteur wala booy judd sax ñu faf defaale la Jeex na.
ko. Ko def. Te loolu ak bari conséquence.
Non, déet waay.
Ah waay, yow. Ab téegal la nga koy bàyyi ba mu jël taay nga soog koo téegal. Waaye xoj cek nga téegal ko du ma ak màgg gaay des.
Màgg.
Lan la?
Da nga koy bloqué de.
Da nga koy bloqué.
Da nga ko bloqué.
Teel a téegal.
Waaw.
Teel a téegal.
Ah déedéet, ah déedéet.
Waaw, ñun xam nga yow, ñun xam nga ñun ñi say bàyyi di góor.
Ah, ñun de laay moom la ñuy def te gisuñu ci benn inconvénient.
Ma ni ñun tudd ñu yëpp, tudd ñu.
Gisuñu ci benn inconvénient.
Bul bul orienté débat bi.
Teel a téegal daal Dara nekk Non, du question de orienté.
foofu ñun fi ñu jëm. Ci ñun ñuy góor di say bàyyi, suñ la waxee as lëf dañ koy yow bul tëb tëb weddi.
Ñun jigéen tamit xam nañ ci de, ñun jigéen tamit.
Déedéet, xam nga ñun ñu wax am na fu ñu ko teg, waaw.
Mantulaay, déglul sa baay bi.
C'est que Mantulaay non.
Baax na.
Da nga laaj.
Yow bu dee yow mën ngaa xam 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 xam.
Baax na, baax na. Toog, waa toog leen.
Yow nga xam ne ñuy wax.
Ah waa baax na, waa baax na.
Yow sujet bii nii, sujet bii ñuy wax.
Waa léegi noppi naa.
Mantulaay, yàlla mun na laa yow solo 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 Mantulaay ba nga gën ñoo xam sujet bii ñuy wax nii ñun doon. Bii.
Déedéet, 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 du loolu sax de.
Ah.
Dama ne ca expérience bala. Déggoo ma de.
Dégg naa wallaay.
Li ñuy wax nii.
Wallaahi.
Ca expérience bala.
Xamul li xew.
Te mënuñu koo tolloo nag, Mantulaay. C'est que yow mën nañ yow.
Wallaahi mënuñu koo
Yow da ngaa dem ba màgg xamee.
Wallaahi mënuñu koo tolloo.
Dégg nga.
Wallaahi mënuñu koo
Say baay nag judduwaale ak moom. Loolu la. Yow normalement wax ji sax, alaaji, gis nga lu ko guddal lu ko gàttal. Moom daa waroon jóg génn néeg bi ñu ne. Waaw, daa waroon génn studio bi ba ñu
Fi mu toll nii déggatuma di.
Ba ñu waxtaan ba nuppi.
Déggatuma de.
Daal.
Booy dugg si nga doog a dikk.
Taamu naa ci 7 at, bu teelee ba teel 5 at.
Waaw, yow da ngay noppi rek.
Yow ko ci de.
Yow daal da ngay noppi, buñ paree nga ne ñun suñ cosaan lii ak lii ak lii, waaye bu ñuy wax.
Bu ñuy wax
ci biir mbooloo mi nii. Gis nga ñëpp yónnee nañ message dama neen sa doom ñu noppi.
Na noppi.
Aussi itam mënoo Loo jógee fii nii, alaaji, man si sama geeño gi ba pare.
Semaine gét yàqu. Semaine gét yàqu.
Ñuy wax ay mbirum geeño yooyu nga bëgg ñu cee ëpp xam-xam.
Jàng mi ñuy wax doom mënu ci xam dara.
Loolu tam
Bii ah non non yee te.
Dafa xaw a dégg nga, kii nee na ma waa papa doo ma mbéjal Mantulaay bu
Ah quand même, wax dëgg yàlla, quand même il est temps ñu mbéj ko. Yàq na sax suñu leçon yi ñu doon jàngale.
Waaw, yàqu na. Yàqu na.
Kay jàngale bi fa lay yem.
Non, yàqu na.
Liñ doon wax am gi mu am solo.
Yàqu na.
Eh.
Yàqu na.
Xam ne semaine bi dara la de.
Marché Grand Yoff bi Ndiaye Blindé Grand Yoff.
L'islam. Ko jàngale de.
Fallou Gueye, très bien. Fallou Gueye ngi ni jeudi, ah mooy parrain bi, ah AS Pikine Teungueth FC. Lii nag dana miti jeudi 3. Dégg naa démb Teungueth FC moo mujj dóor Jaraaf.
Ah oui.
Ci yàlla, waaw.
FC kay macha Allah.
Yow ma ni baax na.
Amul secret de, liggéey la rek. Infrastructure yu baax. Joueur ci condition yu baax, loolu la rek.
Waaw, président kii day nu mu tuddati, président Teungueth FC bi, Babacar Ndiaye.
Président Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye.
En tout cas daal.
En tout cas innové na de.
Waaye yow ma ne affaire bi amul na bëtu laa la wax.
Innové na de.
Madame Diouf Ndeye Ami Dieng Ngom. Ndeysaan, ñu ngi leen di jaalewaat suñu papa ja rek. Ndeysaan, waa xel comme baasu ak seen papa na ko yàlla xare àjjana bi.
Amiin, amiin, amiin.
Ca waay jël ndeysaan. Mère Ndeye Seck, yaayu seex yi, Alaaji ma nga Thiès. Daf ñoo bëgg.
Ndeysaan, ñoo ko gën a.
Ibrahima Koundoul, maa ngi lay siyaar di la nuyu, madame Fama Koundoul. Waaye Escofi, maa ngi leen di siyaar bu wér ca bopp ba nag, madame Sarr.
Koundoul.
Maa ngi leen di siyaar. Alaaji, scolarisation des jeunes filles. Waaw, nit ñi war nañ cee jàpp nag. Gone di ban di dugg école rek génnaat.
Waaw.
Waa Escofi, ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax a baax.
Koundul la sama xel ci Koundul bi nekk ci chaloupe Dakar Gorée, suñu soppee.
Voilà.
Koundul.
Waaw, Oustaz Touré. Ah waay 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 waay, Oustaz, maa ngi lay siyaar. Imaam Abdou Aziz Touré tam maa ngi koy siyaar. Ay dawa ngarang.
Alaaj, bëgg démb maa demoon Gorée. Maa demoon Gorée bëgg démb de.
Ah Alaaji, waaw Alaaji, da nga doon pàdd sama papa Alaaji.
Waa, ku génne li?
Ci télé bi.
Moo xool li, Alaaji, yow ñii itam.
Waay yow.
Waay waay waay.
Loo doon def nii sama papa nii?
Waaw, waa site yi ñoom, li ñu def nu mu tudd?
Ma xool.
Alaaji, li nu mu tudd? Yow tamit, yow mi ko def.
Ma xool Alaaji, xanaa bi nga may tël la.
Eh Alaaji, lii da ngay karaté ci antenne bi nag, ci télé bi.
Kay tey kay.
Alaaji, mosoo nekk paa nag, damaa juum. Alaaji, ndaw nga, jeune nga.
Alaaji, Alaaji.
Alaaji, jeune nga.
Alaaji.
Lii.
Nee na en plein direct, Mansour Diop envoie un Madiéri à Ahmed Aïdara.
Alaaji lii.
Day Madiéri ji de mu dal.
Maa jéeri gi paa mënu ko de, lii lii lii.
Waay ñii, waa li ma métti ñii ñii, waa li ma métti ñii ñii.
Alaaji, nëbbatu nga ñu.
Alaaji, waa li ma métti ñii ñii lañ def nii.
Ah, ñii de nee nañ leen ñii dañ doon fo, bàyyi leen li ngeen di def.
Wax dëgg Yàlla. Alaaji, Alaaji.
Waaw.
Da doon nettali.
Madiéri yu député ba Djibril War.
Xaritam ba sax, xarit la sax nag. Moo tax nga ci doon kii noonu.
Waaw. Djibril War, waaw.
Mu ñëw di ko woon Madiéri ba ni ko député bi defee woon. Ñooy booy nag, yéen nag yéen a bëgg couper collage nag booy.
Lii.
Ah.
Koo wax xam.
Booy Booy, yéen dinaa leen dugalaat néegu góor de.
Ah Alaaji, Alaaji.
Ah, ay magi jëmm, ay magi jëmm yuy fo.
Di tàngal seen yaram.
Di bégal seeni soppe.
Alaaji.
Ndey Guèye mu Sëriñ Fallu. Waaw kay. Sodida, maa ngi lay siyaar. Sama yaay booy Ajaarama Diop la nabiyeen Cité Aliou Sow, maa ngi leen nuyu di nuyu nabiyeen yëpp. Waaw kay.
La nabiyeen.
Jee Njaay, Nogay Mbay, Fatou Guèye. Waaw, mooy yaayu Ngaaka Belende. Waaw kay waay, sama jigéen yooyu. Jee Njaay borom fruits yu neex yi ak Jee Njaay sama doom ji. Sama doom jooju nag, alaaji nag, il faut ñu jóg ci ay ñaanam. Il faut ñu jóg ci ay ñaanam de. Jee Njaay moom.
Waaw, jee moom.
Pape Fall, président ASC Diamaguène ak Mor Babou.
Jee moom foog ma sangat ko mbaa ma takkal.
Malcolm Moustapha Silla Talla Diallo.
Takkal ko tilimu.
De la part de Chiquito. Waaw, borom GLB.
Ciki.
Waaw kay waay, waaw. Alaaj mat dañoo am match dimanche, alaaj.
Doomu ndey Youssouf Mek.
17h, waaw. Ñu ne waa Pastef Guédiawaye dañuy football.
Boobu moom, match boobu moom dinaa ko absenté.
Papa nag, tere naa la football bi nag.
Ah déedéet.
Ah, dama koo tere de.
Déedéet.
Dama koo tere de. Dëgg Yàlla, dama koo tere.
Mantulaay, bàyyi la.
Xale yi taxaw fee naan tey jii papa Mantulaay lañ tàkkaleeg. Ah, yooyu de moom neexuma.
Waaw, bàyyi nga def waaye tamit.
Dama la koo tere de.
Uy ma.
Maguette Diba maam.
Alaaji.
Mais fii maa ngi.
Ki ñu yónnee message léegi.
Waaw.
Adama Babu Diofior.
Waaw, mu ni.
Nee na ma bii moom d'accord ma ak Mantulaay, sujet boobu moom. Na ko bàyyi ak yéen te maandu ci.
Ah waaw, dëgg Yàlla.
Ada.
Dina dégg.
Adama.
Dina dégg keneen ku ko waxaat.
Adama. Ah. Baax na.
Kii nee na ma est-ce que Mantulaay nit la aussi?
Ci rajo laay waxee, xaama noppi.
Xam ne yow say bàyyi di waxtaan ay sujets yu xaw a sensible nga ciy dugg.
Assane, maa ñëw seetaan si.
Yéen, Gis nga yéen sites yi di.
Ah ok.
Capturer sama tànk bii.
Oustaz Touré Rakku imam Abdou Aziz Touré la, ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, ndeysaan. Ii. Bal bi ak micro bi wuute na, mais man bal bi laa njëkk a def. Bal bi laa njëkk a def.
Waaw, dañoo xamul ni nag.
Alaaji, xanaa xamoo, gis nga buntu stade bu Yàlla dogalee nga dëkk fa.
Waaw.
Sport yëpp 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 da nga koy pratiquer.
Yëpp.
Alaaji, man def naa rugby.
Rugby.
Waaw, ay tubaab ñoo ñëwoon fële. Terrain notaire.
Alaaji, def nga rugby.
Terrain notaire boobu yii nekk fi nii yëpp amu fa woon. Ngan di ba Yàlla woon. Fële teraanga bu Pikine daan entraîné. Ngan di terrain. Ba Yàlla boobu la tubaab yi daan ñëw. Wala ñëwee def rugby, dañ leen daan may ay sandwich. Waaw, di former ay xale yu ndaw nii di rugby pour nit ñi, xale yi bàyyi football bi ñëw ci rugby bi.
Ah, boobu de jamono.
Ay ONG tubaab. Waaw. Ak sama grand frère dem si Yàlla nga ñoom ay dara.
Melul ni tey de jamono.
Rugby nii ci bayal ba.
Jamono melul ni tey.
Non.
Déedéet.
Def naa handball. Ak doyen Waaw.
Ah ouais, def nga handball.
Handball fii ci stade Amadou Barry.
Ah, sportif nga nag.
Boobu dër bi, alaaji.
Waaw.
Goudron la. Dëru terrain basket bi.
Waaw.
Goudron la. Def fa basket.
Guédiawaye Basket Club, ñoom grand vieux Sonko.
Waaw.
Ñoom Pape Sonko. Kër Sonko Sonko yi foofu lañ doon denc bal yi.
Waaw.
Boobu ay ñoom Jaxu, ay ñoom Maguette, ñooñu ñoo nekkoon joueurs yi.
Waaw.
Waaw, amoon na tamit góor yi, Matar Ndiaye équipe nationale, Souleymane Fall mii tey nekk fii GFC. Jules Fall Ernest.
Waaw.
Waaw, ak sama grand frère Pape Birama. Ñooñu ñëpp ay joueurs basket, def football. Waaw, def vélo, def trotto.
Def nga trotto.
Non, stade boo dëkkee ci buntu stade bi lépp ngay def. Non, loolu la.
Waaye defoo cyclisme bi xanaa dawal vélo.
Ah, dawal vélo, luye vélo. Ci laa jëndee woon sama vélo ba indi ko. Doon seef. Damaa yàgg bëgg waruwaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mantulaay, sa baay dafa bëgg a yàgg waruwaay.
Moo taxit.
Ci teraanga la bokk.
Moo taxit.
Yéeg rek.
Moo taxit.
Ci teraanga la bokk.
Moo taxit.
Asmer.
Waaw.
Moo taxit.
Waaw.
C'est mais Kaffrine élection yi dina tàng.
Moo taxit.
Dégg naa waa Gëm sa bopp dañ fa am candidat. Waa ji Waaw.
Kaffrine.
Am nañ fa candidat de.
Waaw, est-ce que du waaj bokk la waaj ma déggoon bi président dafa ñëw muy wax?
Waaw. Xaw ma Waaw, xaw ma nan.
Waa jooju la. Waaw, jàpp ma tur bi de waaye.
Soxla de, waaye dana mitti de. Alors dinaa laajte après turam bi sax, comme ça ñu yónnee ma ko léegi léegi.
Candidat Kaffrine Gëm sa bopp bi.
Nu mu tudd?
Xaw ma tur bi, moom lay laajte ni.
Nañ ko kii, nañ ko xam léegi.
Jàll na journal de.
Waaw.
Doon na kaas.
Xalam di ca jaayu kay.
Ci tournée économique.
Bi ay boor.
Waaw. Alaaji. Testu tay bi nag bu yeboon nit ñi armé wu. Ku ndekkiwul woon ndekki.
Ndekki jël.
Lu xew?
Mu ni.
Mbaa jàmm.
Mbaa jàmm mu ni.
Xam na lu tax may kii.
Mbaa jàmm.
Ah, lii kay alaaj du jàmm.
Ah.
Ma ne ko ci lii kay du jàmm. Lii du jàmm de, ndax ay tës yoo xam ne ay jooy lay ubbee.
Jooy yu ubbee.
Jooy yu mitti sax. Sumeer, jooy yu mitti. Jooy yu mitti mitti sax. Suñu match bi dimanche ñu ne waa Pastef la mbodd 3.
Man de dimanche ci ngoon bi daal moom ci jaaxal.
Damay football de alaaji. Jooy yu mitti yu mitti. Moo duggee Seck ak Alpha baax na.
Jooy.
May leen rek lu jëm ci wàllum xaritoog yooyu yëpp laay jël teg ko fële. Alaaji.
Te nga forfait.
Mani.
Mantulaay nag.
Defal ndànk rek.
Fi nga bëgg a yóbbu say baay duñ ko naan.
Ah, dama ko bëgg de.
Moom mii sax dana seetaan si dimanche. Mani.
Baax na.
Te su tey bi.
Waaw.
Ndaw sii daal xam naa ni alaaji jafe-jafe dëgg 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 lay dund.
Ah, jigéen la.
Jigéen la. Benn doom la am. Fils unique. Dégg nga loolu.
Bu góor.
Waaw. Doom ju góor gi nag takk jabar. Jabar ji ñëw ci kër gi alaaji. Indil goro bu jigéen bi fitna goo xam ne maara di tali. Waaw, day defanteeg moom defante yu doy waar sax.
Ah bon.
Ba jël yat dóor ko ndeyu jëkkër ji.
Ndeyu jëkkër ji.
Waaw, mooy goro bi. Dóor na ko yat de. Dóor na ko yat woo xam ni maara day taali. Ñu ne déet ni waay mu koy tuumaal ne bu foto ak doom ji daal.
Waaw. Da koy yëddu.
Da koy yëddu. Mu ne goro bi da koy yëddu.
Goro bu ndaw bi moo ko tuumaal goro bu mag.
Waaw.
Jabaru doom.
Jabaru doom ji. Ne koy da ngay peer njaay kii sama jëkkër.
Waaw, kooku yaa yaree di ko nag de. Bu dee nañ ko waxee noonu la.
Ah, déggoo ma, dama ni. Dégg nga léegi nag doom ji aussi alaaji.
Alaaji Père Njaayu.
Ay Père Ndiaye de. Ko tuumaal de ne ko da koy Père Ndiaye. Dégg nga loolu.
Léegi li ma bëgg a xam mooy Père Ndiaye mooy lan?
Kii moo dégg olof, man du ma olof.
Alaaji.
Père Njaayu sa doom.
Mooy lan?
Man du ma olof de.
Xeetu mballoo rek.
Man du ma olof de, xanaa xemem la. Parce que da leen di fiire. Fiire gi mooy ëpp.
Maanaam ci tubaab mooy charmer. Wala du loolu?
Non, charme sax dafa xaw a oyof.
Xeetu masturbé wu quoi.
Maa
Di dégg ñoom ñuy def, yow ngay defal sa bopp.
Yooyu ala jarul leeral, dégg nga. Léegi goro bu mag bi nee na.
Dafa ñaaw, waaw.
Doom ji ci bopp dañuy jënd seeni ginaar. Jolof Chicken la ñu wax, du publicité nag parce que ñoom ñoo ko wax, damay sapat. Laal seen Jolof Chicken toog ci biir di ko lekk ñoom ñaar.
Kan ak kan? Yaay jeeg doom ji?
Déedéet, doom ju góor ji ak jabar ji.
Baax na.
Ah.
Doom Doom jan nax na boppam de.
Fatou mel ni koy kokkali. Ñaari doomam yi jigéen ñi dañoo sëyi. Buñ ñëwee ci biir kër gi sax, buñ duggee ci biir néegu xale bu góor bi duñ ko wax dëgg.
Te benn jour sax tuuti des mu jote ak taawam bu jigéen bi, moom doom ju góor ji. Ndax jabar ja daal maanaam ci kaw gàttal daal alaaj boo bëggee dégg-dëgg.
Indi na fitna ci kër gi.
Waa kër gi daal moom moo aak.
Fas na si kii.
Yaay ji nag nee na bëggul médiation te xaru la gën a jege.
Bu mu xaru nag yaay.
Bu nit ñi gaawulee.
Bul xaru nag de.
Waaw.
Bu la ko dara jaral nag.
Dañuy jënd seen jolof ci kan dugg ci biir di ko lekk de. Bàyyi ko te moom mooy ndeyam.
Te noonu la mère bu waxee jolof ci kër.
Carrément Ci digg bi la jaar.
La ko waxee. Jolof ci kër.
Si meer ay jooy yoo xam ne la ko ubbee.
Ah.
Ana jooy.
Zik FM à Dakar et au Sénégal sur le web www.zikfm.sn.
Sëñ bi dama nekk sama doom bu góor, mu tudd benn doom bu góor, sonn ci moom lool, ñaari rakkam ma teel a tàqali ko ak seen papa, ma yor samay doom, mu dem takk jabar indi ko, jabar ji sax maa ko takk, sama xaalis a ko takk indi ko, jabar ji nekk ci kër gi di ma bëgguma gis ci biir kër gi lu bon lu ne mu di ma ko def, di ma ko wax. Su ma boolee sama doom mu ne ma soo mënee gérer, soo mënul nga xam nooy def, taluma leen. Barki démb mu nekk di wax ak man, ñu sànnentey kàddu rek mu jël yat bi dóor ma ko si bopp, foto yaa ngi nii.
Doom ji la
Sama goro, sama jabaru doom.
Ah, moom moo la dóor.
Mu dóor ma yat ci bopp, sama bopp bi neewi tool nii ak sama bët bi. Sama doom ñëw, bugguma ko wax dara, ma bàyyi noonu ndax bugguma luy yàq jóge ci man, ma bàyyi noonu mu daal di dem ay liggéey, waxu ci dara ba ca suba ga mu ñëw, ñoom ñetti fan mu di ma romb du ma nuyu moom sama doom. Ndekk jabar ji nettali na ko, ma it ma ne pat sama néeg jàpp sama njaambur. Mu toog ba barki démb jabar ji xëy suba di ma gaaruwaale ci kër gi, di ma gaaruwaale, ma tontu ko, ma ne ko jigéen ju bon de nii lay sëye, soo baaxoon doo duggee ci kër da nga koy defar, waaye kon doo dugg ci kër di tas kër gi, di jaxase kër gi, jaxase nga sama njaboot gi yëpp bañ tasaaroo, lu nekk nga di ko def ci kër gi di ko wax, waaye bàyyee naa la yàlla. Mu ne ma maa la njëkk a bàyyee yàlla, mag mu bon moom mu nga doon, maa la njëkk a bàyyee yàlla, yàlla na may doomi jàmbur la nga topp di ma ñaan yàlla, waaye bàyyee naa, maa la njëkk a bàyyee yàlla. Ma ne ko lu ma la wax dara ndax bon gi sama doom moo bon, bu sama doom taxawoon fi mu war a taxaw doo taxaw di ma xas, te sama doom a ngi ci néeg bi di ko dégg, waxul jabaram dara. Aw ma jàmm ci kër gi, aw ma salaam. Ba démb ma jàppanteeg moom, sama doom bu góor ñëw wàll ci di ma bëgg a dóor ba koñ bi ñépp dagg dikk tey sama doom bu góor, benn doom bu góor boobu kese laa am ci àdduna di sonn ci moom. Yaay fekkuma ci, baay fekkuma ci, dugal ko alxuraan teg ko ci yoon saraatal mustaqim. Ba tey mu màgg ànd ak jabaram di ma toroxal ci biir kër gi. Su ma waxee jabaram mu jël jabar ji jox dëgg, jox ma fen, jabar ji di ko def lu ko neex ci kër gi. Nee na nag kër gi mënatut a nekk ak man ci kër gi ndax damaa bëgg a tas jabaram. Su ma génnul ci kër gi moom dina génn kër gi. Lijjanti woon naa ba am sama terrain, jaar na ca àll ba moom sama doom jaay terrain bi, yëgalu ma ko, tinu ma ko, lekk xaalis bi xaw ma nu mu ko def, wéruma, hypertension laa amee. Ordonnance su ma ko amee ay jaay yàlla ñoo ma ciy dimbale, su ma ko ñaanee mu ne ma aw ma, jaay sama kër di ma mettital.
D'accord yaay booy, yow nga si say njëlbeenu wax nee nga yow xale bu jigéen bi yow yaa ko takkoon indi ko ci kër gi. Xale bi bi nga ko takkee ak léegi ñaata at la?
Xale bi am na fa ñetti doom. Ñetti doom am na ko fa.
Kon sëy na fa lu mat juróom-benni at.
Ba sëy na fa lu mat juróom-benni at.
D'accord, léegi moom bi mu ñëwee ci kër gi instant bi muy door a ñëw nii la meloon wala?
Baax la wane woon. Baax la ma wanoon. Ma itam fu dàll jekke ma jënd, fu yëre jekke ma jënd. Samay doom buñ jëndee yëre séddoo koog moom, duñ jënd yëre. Ñaari doom yu jigéen yi ma am kenn du ci jënd yëre te bokk koog moom. Kenn bëggu cee jënd yëre sol ko wacc ko. Mu wan ñu lu baax, am fa ñetti doomam. Toog léegi xanaa jekku na, xaw ma daal lu xew. Mu doog a commencé indi jikko fii ne sama ñaari doom yu jigéen yooyu du tuddanteeg ñoom.
D'accord, léegi borom këram muy sa doom bi moom moo leen yor.
Moom moo ñu yor ci kër ga, danoo luye. Mooy fay luyaas.
Ok, xanaa léegi moom dafa dem ba xamante ne nii jabara maanaam jëkkëram moom dafay fiire, dafa leen di fiire xanaa.
Loolu moo ci am nag, jàppe wu ma goro wujj la ma jàppe. Dem na ba ne ma man damay tëdd ak sama jëkkër guddi nga di nu yëddu di nu yurndu ak naan damay woddoo sarbet di peer njaayu sama doom.
Xanaa Xanaa li ñuy wax ci goro yi, est-ce que yow tamit nekk nga goro boo xamante ne nii maanaam di nga ko da nga ko def comme sa doom boo jur doom yi sa doom yi ne jigéen nekk foofu?
wax na ma lii ci kër gi. Man lu ma mën ci am ci jaab àdduna xale boobu moo ma ko gënal.
Dama ne la damay jënd gerefaas di ko jox, di jënd yére di ko jox. Jëkkëram bi muy soog a sëy da ko tere jiin, ma ne ko solal say tubay, di jënd ay tubay di ko jox. Barke yonent bi, néegam boo fa duggee tey la fa nekk moo bu lu importé laa ko jëndal.
Yow yaa ko jënd si sa
Man maa ko jënd ci sama xaalis, monteel ko ko, moo nekk néegam. Te ci man mat laa lay tëdd. Dama doon tukki dem ba am ay jafe-jafe, am ay gàllankoor, toog mënatumaa dem, la ma doon am amatuma ko. Léegi ñu def ma mbalit, def ma xaj, respecté tuñ ma, faale tuñ ma. Mais ba may am dañ maa tegoon ci kaw.
Parce que da nga jàpp ne sa goro bi nga doon am di ko defal, léegi da nga kaa defalatul, moom moo tax mu taxawee nii.
Parce que ba ma ko doon defal daf ma doon wax ne yaa tax ma xam banque. Jigéen ju man góor la ma tuddee woon, tey poubelle nga mbalit la ma tuddee. Waaw, léegi nag kër gi man maa sonn ci kër gi. Léegi nag sama doom nee na man dëbb moo génnul, moom day génn kër gi. Man dañuy defar seen lekk di lekk, sama doom ju góor day dem juleef ci kenn jënd ay ginaaram, toog ñuy lekk mook jabaram ak ki doomam, ma di leen di xool.
Instant bii nii dañoo kon dañoo séparé njël bi.
Njël amu fa, ñoom ñooy togg ñu, parce que ñun ñaar dong la ca kër ga. Ñun ñaar dong la ca kër ga, dañuy toog di lekk mook ay doomam, duñ ma may, duñ ma woo.
Yow ak sa doom bu jigéen.
Man sama ñaari doom yu jigéen ñi ñëpp a ngi sëy, man rek la nekkal ca kër ga ak ñetti doomam ak sama jëkkër, ñun dong ci kër gi. Heure bu ma xëyee damay gàddu sama dàll bi dem yendu ci sama kër xarit yi, aw ma ci kër gi jàmm, aw ma salaam, te wéeru ma, ma bàyyi leen. Loolu laa bëgg.
Yow instant bi nii ku jógoon pour jubóole la ak sa doom jooju noonu, parce que xëy na dafa juum.
Man dama koo suur. Nit mënu laa def lenn li nga nekk teeg moom ci àdduna. Man dama koo suur. La ma toroxal ci kanamu jabaram, toroxal ma ci digg àdduna, man dama koo suur.
Waaye sa doom la, sa doom la, yow yaa ko jur.
Kooku juratuma ko, am na beneen yaay ku dul man, am na beneen yaay ku dul man.
Lu tax nga wax loolu?
Dama koo juratul rek.
Lu tax nga ne am na beneen yaay, wala dafay maanaam considéré tu la quoi?
Waaw, parce que bu ma considéré woon comme yaay, dina ma téye comme yaay. Même bu ma doon nit ku bon sax di tooñ doomam àdduna ak alaaxira, war naa taxaw wax doomam jabaram dëgg ba pare ñëwal ba ku wéet ak man dal sama kaw, waaye du toujours mu may toroxal ci kanamu jabaram.
Ah ok, moom li mu lay wax dala koy wax ci
Kanamu jabaram, jabaram di reetaan di tàccu. Dama koy wax publiquement, amul làqatu, amul dem. Te jabaram lu ma def du musul toroxal jabaram sama kanam, te chaque jour mu toroxal ma ci kanamu jabaram. Mënatuma dundee loolu. Man dama leen a suur, ñaanuma ku may di ku may jubaleeg moom, ñaanuma dara, nam dem ma dem. Loolu rek laa bëgg sama àdduna. Man su xaru ak daga noonu sax damay xaru dee. Su ma rombee oto yi damay bëgg a dugg ci suufu oto yi. Man bëggatuma dara ci sama àdduna. Benn doom bu jigéen, benn doom góor ci àdduna nga koy nab nabee di def lu nekk, moom àgg ut jabar indi ko di la toroxal.
Léegi mère, sa doom yu jigéen yi, bi ñu yëgee problème bi, naka lañu réagir?
Dara defuñu ko. Bam jàppanteeg man ba ñëwee, dañoo dugg biir néegam di ko yedd. Amu ci kenn ku ko wax lu ko naqaree. Te teewul ba jëkkëram ñëwee dafa ne sama taaw bi tuutee tee mu xeex ak moom. Ba sama doom bu góor gi ne sama taaw boobu duggatee ci kër gi mu rey ko.
Mooy sa doom bu jigéen bi?
Waaw, sama taaw ku góor ki moo topp ci moom.
Léegi moom dafa sa ñaari doom yu jigéen yëpp moom da leen tere kër gi léegi.
Waaw, duutuñu tuddanteeg moom, duutuñu amanteeg moom affaire, te ñooñu luñ amoon bokk koog jabar ji.
Est-ce que yow jéem nga def ay démarches pour dem nekk ak sa doom yu jigéen yooyu noonu?
Du ma ko def.
Lu tax?
Ah, lu tax ma koy def? Du ma dëkk ak goro, du ma dëkk ak goro, du ma dëkk ak goro.
Donte da ngay dëkk ci kër gi di souffrir, sa doom bu góor bi di la teg ay souffrance, moo loolu moom moo la gën a nga dem dëkk ak sa goro yi.
Du ma dëkk ak sama goro. Waaw, souffrance bi tamit day jeex ci nii wala mu jeex ci nii. Man dinaa trouver solution, man ma dee noppalu bàyyi leen. Loolu rek moo mën a nekk. Trouver ma solution mënut a nekk rek ma dee ba leen.
Amul benn yoon boo xamante ne nii sa doom bu góor bi ñëw na di waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga pour nga jubóog jabaram?
Amul, amul. Sama kër gi mu jaay, ñëpp dañ ko wax ne ko demal nga waxtaan ak sa yaay, mu ne dee bu naree taxaw ak man du ma ci dégg dara lu ma neex. Su ma ko nee sama kër gi nga jaay, mu ne ma ña la ne nettali ne la sa kër dama koo jaay, demal ñu leeral la. Nangu ma wax dara lu leer. Ay jàmbur yàlla naan ma jaay na ko, jaay na ko, ba ma dem ci ki mu ko jaay, mu dem fal sa ay këyit dem jaay sama kër, sama terrain.
D'accord.
Xanaa même bu ko jaayee sax mu doon na cee yëkkati dara, mu ne ma yaay am lii def ko nangam.
Léegi yow amoo ay càmmiñ yoo xamante ne nii comme ay nijaayam yoo xamante ne mën nga dem waxtaan ak ñoom pour ñu dem yedd ko?
Sama mag bu góor woo naa ko, mu ngi Mbuur. Luñ koy wax fii la koy dugal génnee ko fii, fii la koy dugal génnee ko fii.
Est-ce que jàpp nga ne loolu tamit neen la?
Yàlla rek a xam, yàlla rek a xam, yàlla rek.
Ka xam may wax rek mooy loolu. Loolu daal laa am ci lu may wax, waaw.
Sa doom bu góor bi ñaata at la am?
War naa am 30 at ak lu teg.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Li ma la wax rek. Fu ma dëkk rek laa bëgg te Yàlla tax, am jàmm ak salaam. Su fekkee ne loolu mënta nekk nag moom, man moom pare naa pour sama bopp moom.
Da ngay dem xaru ji.
Billaahi, pare naa parce que sama dund gi ci boppam a metti.
Xaru daganul de, yaay booy.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ndax sonn naa torop, sonn naa torop, sëñ bi, sonn naa torop. Am benn doom bu góor, yaakaar naa tey su jabaram doon bon ba bu gën a bon bone sax, tey yaakaar naa ne bu ma bonoon ba gën a bon bone sax, war naa warumaa jëndee jabaram, ndax war mënut a am lenn ci adunaam loo xamante ne moo gën a foor ci man jabaram. Maa gën a foor jabaram, mënut a am lu gën a fo lu ma gën a foor, mënu koo am.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma.
Caay waay jile.
Wax ma nu mu tudd rek, Mantoulaye, loolu du dara. Tasa.
Tous tasa.
Tous tasa.
Alaaji, Alaaji, kaa bi sérieux na de. Kaa bi daal, message yi ñu jot daal, Alaaji, yi ci gën a bari, xam nga lan la ñuy wax? Maire bi, même bu dee sax nekkul ci yoon tamit, na doom ji di xam ne rek yaay la. Maître Tall, maa ngi lay nuyu di la siyaar, la patriote, dégg nga?
Waaw.
Dégg nga loolu, Alaaji?
Waaw, nu doom ji.
Message yi gën a bëri loolu nag olof la. Maire bi, même bu dee nekkul sax ci dëgg.
Da doom ji xam ne yaay la.
Voilà.
Te jooy sax baaxul ci moom.
Waaw kay, voilà.
Comme ni ñuy waxee ni yaay.
Waaw, même bu dee jooy ñor na ak ñorul yëpp, Alaaji.
Yëpp baaxul ci moom.
Waaw, baaxul, baaxul ci moom.
En tout cas, lenn am na solution bi ma gis daal mooy.
Mooy.
Comme bu ko Yàlla mën loowee.
Waaw.
Na utal yaayam benn néeg fu mu nekk, mu séparé ko jabaram.
Yaay ji du ko nangu.
Comme mënuñoo dem.
Mais bi ma gis
Yaay ji du ko nangu. Waa looloo ma jaaxal di.
Mais bi ma gis nii.
Moom nee na bëggul médiation, bëggul dara, mais kon lu mu bëgg?
Ma ni.
En tout cas, na ko beral néegam, di ko jëndal ay jolof ci kanam. Fatou Gueye, jéggalu ci publicité bi, di ko jox.
Ma ni. Ma ni, ma ni.
Kii nee na ma ak ni jolof ci kan neexe.
Neexee.
Waaw.
Acca, Expresso la ak Uniparco ak assurance Providence.
Sax. Assurance Providence.
Waaw kay waay.
Ngoo assurance Di leen topp boo leen ñàkkee seenug liggéey.
assurance bu mag baa ngi noonu nag te gën nag. Waaw, koo xam ne Alaaji Waaw.
Ngeen def accident.
Waaw, ba ñàkk saw bakkan.
Ba ñàkk sa bakkan, danay toppatoo sa njaboot.
Yàlla def li gën moom.
Boo dundee it, ñu daal di lay mën na la ndàmp ba ci lu tollu 3 millions.
Boo dee, ñu mënal sa njaboot sa ginnaaw.
Ñu mënal sa njaboot sa ginnaaw.
Assurance boobu Alaaji baax na.
toppatoo la.
Sama opérateur téléphonique bi tamit, Expresso.
Expresso.
Voilà, gis ngeen ko noonu nag, fi mu nekk nii fas yéene ànd ak yéen rek, dolli na confiance ak Uniparco. Ñëw leen waay, waaw, sponsor yi dikk leen. Émission mag baa ngi nii, émission bu baax baa ngi nii, l' émission la plus suivie. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Macha Allah, Alaaji, doo am gan ba pare di ko kii dégg nga. Waaw kay waay, dégg nga loolu, Alaaji. En tout cas daal, doom ji daal, Alaaji, message si ñu jot daal, doom ji mooy na jël ndeyam te téye. Li ma jaaxal nag ci waxu ndey ji mooy nee na bëggul ko jubóoleeg moom. Loolu aussi mbir la.
Sama xarit bi Linguère, dama koo bëgg.
Waaye ndey ji.
Kuy Linguère?
Sama benn xarit la.
Nangu naa ko ci yow, waaye ndey ji.
Waaw.
Alaaji nag, mënoo nangu Linguère mi nag.
Ndey
Déglul, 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 yow déglul.
Ndey ji.
Waaw.
Ndey ji na uuf njabootam. Gis nga doomu jabar. Ah, jabaru doom. Am na étape bu muy egg ak yow rek, am na lu ko sabab.
Dëgg la.
Dellu siwaatal doon ndeyam te uufaat ko. Waaw, naka dellu siwaat uufaat ko. Waaw.
Mais dëgg la.
Gis nga.
Dëgg la.
Waaw, bu mu compliquer tâche bi. Ay bëgguma ko mu jubaleeg. Bugg nee de, naka yombal rek. Na xam ni jabaru doom ji doomam la. Na ko uuf tete ko.
Waaw, loolu la.
Gis nga jigéen ñi bàyyi seen kër ndey di sëy seen kër yi.
Waaw.
Dele leen bàyyi xel. Am nañu ndey ak baay, am nañu kër, kenn faru leen ci mbedd.
Dëgg dëgg.
Bu leen nangu di leen torturer, di leen sonal. Bu leen jël seen i mbokk wala seen rakk yi jigéen di leen xëpp ci seen kaw. Bàyyi leen loolu.
Waaw, d'accord, waaw, loolu daal xam naa ne daal war nañ cee bàyyi xel daal. Waaye waa ji tamit na góorgóorlu balaa ndeyam di xaru fii ñu naan ko lu tax sa yaay xaru, mu naan.
Mais bi du xaru. Mais bi jógewu sax fu ñuy xaroo.
C'est sûr.
Waaju sax.
D'accord, yow de comme que yaa xëy di ma maa jëri ci télévision bii, yow loo waxati léegi alaaji?
Waaye Chérif, yaa ma baal direct na.
Waaw, baal naa la, waaye bu ma daloon heure bii tamit, xam nga bu doon sama ubbi nga sama kaabaaba gi fu ma jëm.
Du la dal, mun naa ko contrôler.
Ah déedéet alaaji, wex.
Du la dal.
Wex ak dóor ak xuloo ñoo yem.
Non.
Paanu mbalit la.
Maa ko contrôler tànk bi.
Déedéet, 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 alaaji, alaaji, yow gàttoo di.
Waaw, mais kii naa ko, mais.
Déedéet.
Dama ko mesurer.
Déedéet, mesurer lan? Mesurer.
Dina de 50 centimètres.
Ah déedéet, bu fekkoon may ñëw sa kaw nag te man boo fekk na maa ngi njàpp di génn.
Non, maa ngi contrôler.
Su ne déedéet. Alaaji, kurpeñ ak maajeeri ñoo yem. Xanaa gisoo maître Djibril War maajeeri bi? Maître Djibril War tamit sama xarit boobu war naa dem ba ca assemblée parlement africain bale alaaji di fa xeex. Ah yéen ñii doon tagg suñu wàllum diplomatie, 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 waaye léegi lii loo leen ci wax?
Je te jure.
Ah, maître Djibril War kat ñun suñu xarit la, waaye lii. Ah waaye yow ma ni deretu waalo waalo bi nag tamit nag bu mu tax nag nga jékki-jékki di maajeeri.
Yow de sa soppe la.
Ah, Djibril War xaw ma nag lu mu joteeg ndaw sax dañ doon voté bureau ba de.
Et puis jigéen la.
Waaw.
Ah mais.
Ab kii la, sud africaine la.
Ay waay mais.
Voté bureau ba, voté bureau ba, voté bureau ba fa la, voté bureau ba la. Ca voté bureau ba la.
Seytaane bari doole rek waaye.
Di ngeen bàyyi maître Djibril War.
Alaaji.
Mais daa lewet.
Waa gis nga maître Djibril War rek chemise bu weex.
Daa lewet de.
Bi tàngul.
Bilaay alaaj, daa lewet.
Maître Djibril War lewetul de.
Dafa lewet de.
Waaye nag jigéen nag moom.
Déedéet. Alaaji.
Daa lewet de.
Non, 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 non.
Dem lay jaay.
Su affaire yi moom rëbëjoo seen biir parti boobu.
Waaw.
Moom wax leen dëgg defu ko muy dara. Moo tax mu gaaw ci xuloo.
Ndeysaan.
Xam nga li ma la wax. Mais lewetul de. Yow kon yow xamoo maître Djibril War.
Sërëm laa xam.
Ah non, looloo tax. Maître Djibril War taxaw ci kanamu Macky Sall léegi.
Yaay ami waar laa xam.
Ne ko moytul balaa ñuy am gàcce ci Ablaye Wade. Jote ak gàngoor gi waroon Macky fii nii si sama émission seen jotaay.
Waaw.
Mais maar di Italie coow loolu. Macky nee na ko ba taay bàyyil di yedde ci biir mbooloo.
Moom daal fu ko dëgg fekk fa la koy wax.
Daa dëggu.
Moo waraloon jooyam ya.
Ah, dafa doon jooy.
Publiquement. Démb nag dafa maa jéeri publiquement. Barki démb. Te loolu du yoon, te man maa ngi koy xaar ba mu ñëw Sénégal. Naa na ko père weq bi ngay ba.
Waaw, yow de sa xarit la moom.
Non non, dafa war a bàyyi weq bi. Muy dox di weqe. Muy weqe. Ak ni weq mel nga mel ni nijaay ci Mansour Diop di weqe. Caméra yi yëpp tim la ngay weqe. Ay di weqe. Te bu ko fi nit ñi waxatee léegi ñu ne xool leen ay contre pouvoir lañ. Weqe. Dem ba ca parlement africain bi ñun amuñ wenn taxawaay wuñ fa taxaw alaaj loolu di weqe. Non, démb ba tey gars yi on est la risée du monde, nit ñee ñuy ree rek.
Ah oui.
Waaw, dañuy ree.
Man Sénégal ay weqkat lañ.
Weqekat lañu. Mel ni fas.
Alaaji xëy dàbbali ko ci télé bi.
Waaw. Alaaji xëy confirmé nañ ñun waa Sénégal ay weqekat lañu. Fasu naaru góor yi fi bari ak mbayaar yi ak ay wajan. Jigéen ñi dañuy weqe, góor yi di weqe. Waaw loolu tam alaaj mooy lan?
Waaye alaaji daa jéggalu.
Waaye ma ni boobu fekk na béy wee na mbuus.
Ba shérif bi jéggal ko.
Eh, maître Djibril War dafa mujj dem jéggalu ndaw si.
Waaw.
Mais boobu fekk na mu weesu da ko weqe.
Waaye jéggalu na ko de.
Da ko ndaw si da ko dóor de.
Alaaji ne day maître Djibril War, maître Djibril War.
Ndaw si daa dóor.
Ndaw si ku njëkk dóor.
Non, maître Djibril War mu njëkk a weq.
Ah ah, du yoon. Jigéen.
Waaw, ndaw si dóor. Eh, ndaw si dóor na.
Ah waaw, du fay.
Ndaw si yoqamtalu na maître Djibril War dóoru kurpeñ.
Jigéen ñi léegi dañuy fay de.
Ay comme que gars yi fi nekkoon di xeex ci suñu assemblée bi alaaj bu xanaa xamoo nit ku nekk.
Alaaj na vidéo bi la seetaan kon.
La nga jàng ngay tari.
Yow da nga doon maître Djibril War, maître Djibril War lu.
Waaw, la nga jàng ngay tari.
Dama doon maître.
Xoola mel ni Omar Ndiaye di Ahmed Ahmed Lo. Yaa ngi ne ko yow bàyyil Ahmed mii ngay topp, waaye Mansour yow xëy rek di maître Djibril War Omar Ndiaye balaa génn sa xool ci photo yi ban costume laa sol. Assane Fall ne ko Ahmed ba yow kii Omar bàyyil Ahmed Ahmed lu gi doo Ahmed. Waaye Mansour Diop xëy rek di maître maître lu.
Waaw alaaji.
Extraire bugaan bugaan lul.
Mbëkkeel.
Ñëwal kan la bugaan bugaan lul. Koy kooku bu fa maître maître lu de.
Bu fa mètre mètre lu de.
Kay matière yi moom da ngay matière yi.
Non, dama ne loo jàng ngay tari.
Waaw. Ah, taekwondo lay def.
Ah.
Ah, taekwondo lay def.
Non.
Alaaji doon mètre mètre lu tey ci suba.
Ah.
Ah.
Ah non, lii kenn xamul lan la.
Kenn xamul lan la.
Ma gis seen leader bi discours.
Gaa yi yokkal ko nag be.
Li ma gis seen leader bi discours. Li ma gis seen leader bi discours, alaaji.
Waaw.
Ci laa xam ne ñii ci ay tànku, waxuma la maajeer yi de, waaye maajeer yi ànd ak kurpeñ lañ jógte. Dañuy xeexi. Dañuy xeexi de, waaye boo leen fi jógtee xeex tamit.
Bu bees bi xaw ma jing bi du xaw ma.
Ma ne Budu budoog yum budu ci bokk yem.
budu budu.
Boo leen jógtee xeex te yi dara fekk fi deuxième vague bi. Yéen ñu tongal leen ngeen daw.
Fekk fi xale bu jigéen bi Maître Djibril War doon xeexal fay.
Bañ a fayu. Boo leen fi xeexee fekk fi, boo leen fi maajeeree fekk fi ay kurpeñ. Sonal ngeen nit ñi torop. Da ngeen yaakaar ne nit ñi fi ne nii dañoo waa baax na.
Ku fi mètre mètre lu fekk fi fayu.
Ku fi mètre mètre lu fekk fi fayu fayu bi.
Fayu.
Alaaji, te xam nga man alaaji.
Waaw.
Jabar ji sama xarit la. Maître Djibril War moom rek laay tooñ par fajar.
Waaw.
Gars yi naan ma waa sa waay.
Non, moom sa xarit la moom.
Naan ma maître Djibril War nu muy doxee. Ma ne ci télé bi di maître maître lu. Mais man damaa yàgg a maître maître. Mais ndekete maître.
Ndax da nga ko bëgg.
Waaw, ndekete maître moom am na leneen loo xam ne mën na ko te man xawma ko woon.
Ndeke yow mënoo mètre mètre lu alaaji.
Alaaji mën maître maître lu. Ah waaye waalo waalo yi nag léeg-léeg alaaji gis nga ñoom seen fulla ak seen fayda boobu.
Waaw.
Ñi ngi ab fugg woo xam ne ci biir boo leen cuqul di génn li wóor ba wóor ndaw sa boo demee moo tooñ maître Djibril War. Damay faral maître Djibril War ba mu ñëw ba expliquer ma problème ni mu demee. Waaw, ndax islam moo ko sant. Waaw, sa waay daal bu tooñee faral ko, bu tooñul faral.
Waaye ba mu njëkkee doo ba mu dóoranteeg jigéen nag nga war a bàyyi faral.
Waaye ça dépend ci lu mu ko def.
Ah déedéet, bàyyi ñoo ça dépend ci lu mu ko def, waaye jigéen kenn du ko dóor.
Waaw yow Aba.
Kun fu wusul. Président fédération kun fu laay wax la.
Yee Déggoo.
El Hadj Ndiogou Gueye moom itam waalo waalo la. Nee na kun fu wusul la tudd.
Dañuy dóore.
Alaaji kii la xaritool moo tax mu lay.
Moo may jabar nag.
Alaaji kii la xaritool moo tax mu lay def li mu lay def ci suba.
El Hadj Dama doon woo en direct pour laaj Laaj la nu mu tudd.
Jabar. Kooku la? Mani Aba.
Ci kanam Incha Allah Gueye.
Waaw.
Léegi ana foo ne nii waxal normal nag te bu fi bugaan bugaan lu.
Waaw, d'accord.
Da lay wax normal nii rek comme Abba buy wax.
Waaw, ma wax la ci benn xale bu.
Déedéet. Xanaa déggoo li ma la wax.
Léegi bugaan bugaan lu.
Ah.
Boo bugaan bugaan lu amul xale bu réer de.
Waaw, léegi wax ma xale bi. Waaw, garaaw, waxal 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 xale bi réer.
Bugaan bugaan.
Bugaan bugaan lu.
Waaw, xaaral après ma bugaan bugaan.
Xam nga
Waaw, waxal xale bu réer Bugaan bugaan.
Waxal.
Kii du xale sax, am na 15 ans.
Waaw, acca waxal waaw.
Waaw, 15 ans, Ndene Jonn la tudd quoi.
Waaw.
Papa mu ngi tudd Cheikh Jonn ak yaayam Bousso Jonn. Nee Kaolack la jógee depuis le 10 bi passé.
Waaw.
Mu ne Dakar la doon ñëw. 20 jours a ngi nii wala ëpp na ko sax, xamuñu ndax egsi na am déet.
D'accord.
Waaw.
Mani.
Waaw.
Kii nee na Mantulaay ci émission bi. Nañ ko waxtaanee ci télé bi day mareem mareem lu rek. Toogee di saf mareem fay ak musóoram bu rëy.
Waaw, dëgg la de.
Mantulaay bàyyi sa mareem mareem lu bu doo mareem fay de.
Bu toogee télé beneen nit lay doon.
Waaw, day mareem mareem lu di def ay grande dame ay musóor te sama fii la jógee geño gi fii. Xale bu ndaw la. Bàyyil bàyyil bàyyil.
Mais mën nañ seetlu.
Bàyyil mareem mareem lu gi. Mani.
Waaw.
Sama yaay la.
Acca ñu dem bugaan bugaan loolu acca nañ dem.
Voilà, merci beaucoup. Xibaar dem bay dikk bi di wéy di si Zik FM 89.7. Jaax nañ tànk fekk avenue Bourguiba. Bu fekkee da nga bàyyi ko cité des Eaux, faaw nga xaw a taaxirlu. Yow mi bàyyi ko échangeur bu Hann, d'autres bàyyi ko fi nga xam moom mooy du côté de Xaar Yàlla Grand Yoff ci avenue Fat Ben Abdelaziz, ci intersection bi da ngay patienté entrée Solida jëm du côté de Castor, toujours yéex na ci bopp de tracé. Soo ko dépassé aussi mën ngeen progresser sur le rond-point bu Jet d'eau, waaye des travaux en cours ci axe boobu la tax na mu faw nga xaw a ralentir tuuti dans les deux sens d'ailleurs jëm rond-point Jet d'eau. À partir de l'intersection mën nga fa jaaree wutali fi nga xam moom mooy HLM, jaare ko Madiaye Sall. Intersection boobu ñu daayee ko ci autoroute bi daggee noonu jaaree HLM ñooy génnee foofu le tax na ba am na quelques ralentissements, stationnement anarchique yu fay am. Su ko defee rond point bu Jet d'eau, point de ralliement yu véhicule yu bàyyi ko ñaari tali, ñu bàyyi ko stade Demba Diop ak ñu bàyyi ko rond point Liberté 5, tax na foofu la aussi tax ko métti, waaye faw nga taaxil wër rond point bi. Su ko defee mën nga continuer wutali fi nga mooy intersection bu Score Liberté. Là-bas faudra patienter, feu de signalisation yi rek ñoo lay xaarloo. Su ko defee sens bu mënta doon boo ko weesoo mën nga progresser, rawatina ñi nga xam ne dañu nam mu progresser wutali échangeur bu nekk fële à hauteur de Seydou Tall, jaare ko ci école de police El Hadj.
Jaajëf waay, merci beaucoup. Aywa Sumer ñëwal.
Avec le
Alaaji. Ah, en tout cas daal nañ teg deuxième tës bi, après ñu ñëwaat ci tësu ndaw si.
Mère bi la.
Waaw.
Mooy continuer deuxième.
Waaw.
Déedéet.
Déedéet.
Ah, keneen.
Kii keneen la. Kii nag moom, Ndey Unaan am na jëkkër, Alaaji, neel benn.
Benn Unaan.
Ñaar, tàggoo ne day ñëw Dakar.
Ñëw Dakar, Unaan.
Du ñaar?
Waaw.
Boobu ak léegi am na 3 at. Du ñett? Ñeenteel ba mooy benn doomam dee na ci ginnaaw.
Moom Ndey Unaan.
Daa réer de, dégg nga?
Waaw.
Juróomeel ba mooy ndeyam xalaat na ko ba dee ci ginnaawam. Juróom-benneel ba nee nañ gisoon nañ ko booru Fatick ba biig ba démb.
Ah.
Ba biig ba démb te jëkkëram a ngi fi.
Te fu mu jógee woon moom Ndey Unaan?
Ah, en tout cas daal ay mbokkam daal jóge nañ fi, dem nañ ba Kébémer ci ab ñaankat, sërëm bi ak jëkkër ji. 3 atu Yàllaa ngi nii, Alaaji. Lu ndaw lim fi bawoon sax dafa mujj dee. Ndeyam it dee, lépp ci ginnaawam rek. Borom këram a ngi fi ne, waa kër gi nit ñaa ngi souffrir. Sërëm baa nekk nii Chimère.
Bu jigéen bi daal dafa tukki woon Dakar, tudd Ndey Unaan. Ndey Juuf la tudd, mais Ndey Unaan la gën a xam ci moom. Tukki si woon fii léegi ba léegi nag ñëwut nag. Bàyyi na ñaari doomam yu góor ak benn bu jigéen bi sax ki mu pareloon wàññeeku na gannaaw ak sama yaay.
Dafa nekkoon ci buum.
Day sëy, moom day sëy. Léegi sama yaay da koy xalaat noonu ba nu mu gaañu noonu, ñëwul ba léegi war na mot 3 at.
Ba ni muy demee dafa nekkoon ci buum.
Ba tey kay même Kébémer ki ñu déggoon nii bi ñu fay dem maag jëkkër ji ñoo ànd sax, ba léegi ñëwagul. Wër nañ ko, déggoon nañ ko fi côté fële, côté Fatick, ñu dem fa, mais bi ñu demee dafa xam ne xam naa sama mag bu góor bi ñëw na fi rek mu arrêté.
Non, xaaral ba ñu maanaam bi mu jógee dëkk ba ñëw Dakar. Boobu dafa ñëwoon uniquement pour liggéey fii.
Dafa ñëwoon pour liggéey. Keneen ki peccor goom dafa ñëw liggéey ba dem ay atam, ñu bàyyi ko moom mu war a ñëw liggéey. Bi mu waree ñëw liggéey nag, après ñëwoon na voyagé ay ñaari yoon, ñett yoo xam naa fi muy sëy rek, à la fin nag ñëwatul. Ñëwatul.
Bi mu ñëwee Dakar, liggéey na ba mu yàgg mu delluwaat dëkk ba.
Waaw, voyagé na fa. Amoon na lu fa xew, mu dem na xam naa lu mat ñetti yoon rek daal di téye tànkam, ñëwatul.
Après léegi gisatu leen ko.
Gisatuñu ko nag, gisatuñu ko fenn.
Mais mi ngi doon oote téléphone.
Man mii di magam, bokk ak moom ndey ak baay de, woowut ma woon.
Këram laa wax.
Jëkkëram, ah, xam naa mën naa am tam mu ngi ko doon woo tam xëy na. Jëkkëram kay benn lañu, ndax ki ñu ko wanoon ci téléphone am fële, nu mu tuddeeti, fële Kébémer, man mii la woo téléphone, dugale ko sama mag bu góor bi si téléphone am, ñu niroo. Après moon ko sama doom tamit, ma gis ko ci moom, ma ne ko kii di niroo lañu. Mu ne ma après jàppal benn weekend ñu dem fa. Ma am benn samedi rek ñu dem xooli ba Kébémer bu ñu ma ne ko ah, niroo nañ de, waaye du moom.
Parce que après bi mu jógee Dakar da ngeen ko déggaat Kébémer?
Non, dégguñu ko fa. Benn chauffeuru camion moo fekk moo ko fa gis, benn jigéen bu naa dafa riir rek yu demee noonu daal. Fekk déggoon na kooku jëkkëram mu naa sama jabar dafa dem. Après mu dugal ko ne ko ah, fii de benn jigéen feeñ na fi Kébémer. Léegi nag mu daal di ko dugal ci téléphone am, sama moom tam jëkkër ji dugal ko sama mag, sama mag dugal ko sama doom. Ma gis ko, ma ne ko ah, niroo nañ de, niroo nañ. Jëkkër ji ne ma jàppal benn weekend ñu dem fa. Man benn samedi rek ñu dem fa, dem ba yeggi, ma ne ko ah, kii de niroo nañ waaye du moom. Ñu ñibbisi waat.
Ok, après bi ngeen ko déggee Fatick?
Fatick tam sama mag bu góor bi daal di ut oto ànd ak sama nijaay ak goroom bu góor, ñu dem. Biñ demee si dimanche bi, patron bi xamal ko ne ko ah, moom wàcc na de, mais xaw ma fu mu dëkk Fatick fii. Ñu xalaat xalaat dal di ñibbi, ne ko léegi ñoo ngi dem, après dinañu ñëwaat. Mais nag xam naa dafa dégg ne ñëw nañ fi rek, mu daal di jël bagaasam daal di dem.
Mais moom est-ce que xel mi neex na?
Ba mu fay jóge dara jotu ko.
Ok, dama moom bu fekkee ne xel mi neex na, mu ngi bàyyi jëkkër ak ay doom, bon, mu ngi dem di liggéeyi te du leen oo téléphone.
Man daal xaw ma daal nu mu demee noonu daal, waaye daal.
Xanaa dafa am loo xamante ni da ngeen ko koy def ba nangootu leen gis, wala fu mu leen dégg dem daw.
Bi sëy ba daal ba mu fay jógee lépp jàmm ak suñu kër ak yépp dafa tàggoo. Man sama kër dafa ñëw ba fi may sëy ne ma damay dem tey, dana ma war a tukkee semaine bii di ñëw, bàyyi nañ ma pour ma dem parce que kay ñëw na, man maa war a dem. Ma ne ko ah, mu ne waa, ma ne ko ah, kon baax na. Nii mu ñëw waxtaan ak man benn mu demee noonu. Keroog daal laa ko gëj a gis ba après ci la préparé daal di dem. Sama yaay xamal ne ma dem na, daal di yore doomam boobu noonu ba noonu tax sama yaay da koy xalaat di ko xalaat ba dal di gaañu. Doom bi tamit ndeysaan daal di gaañu noonu.
Doomam bu mu fa bàyyi woon bu gën a nekk xale.
Parental ba gaañu na. Sama yaay it dal di gaañu.
Ba léegi moom yëgu ci dara.
Man xaw ma yëg na ko, xaw ma, ah, war na ko yëg parce que def nañ ko ci rajo yeeg yu demee noonu yëpp, def nañ ko ci rajo bi moom si boppam bi mu gaañoo def nañ ko yëpp. Ah, mun na am tam yëg na ko. Ah, xalaat naa ne war na ko yëg de bu nekkee Sénégal fii. War na ko yëg de.
Mais actuellement nii yéen xamu leen fan la nekk.
Fii ne nii kay nun kay xamuñu carrément fan la ne moom. Nun kay
Xamoo leen dund na, xamoo leen dee na.
Wax dëgg si Yàlla daal, à part bi sama mag bi demee woon ba fi muy liggéey daal, mu xamal ko ne ko moo ne fii, à part boobu léegi wax dëgg si Yàlla.
Boobu ak léegi ñaata weer la?
Boobaak léegi war na yàgg de, war na mot ay 3 weer. Ah, mu dem ba Fatick fi muy liggéeyee, ndaw si ne ko daal wàcc na. Boobaak léegi war na mot 3 weer, wax dëgg si Yàlla.
Ok, léegi xale bu jigéen bi moom, bi mu jógee seen dëkk ba ñëw Dakar première fois boobu ak léegi ci ñaata weer lay toll?
Moom bi mu tukkisee ba léegi. Loolu kay bu ñu koy seetee léegi mat na 3 at.
Man na 3 ans.
Waaw.
3 ans xamu leen ci lu mu nekk.
Ah, ñun daal dañ doon wër nii di daal ci dëkk yeeg di laajteeg yu demee noonu rek, di seetloog yooyu rek, di ñaan lu daal. Bala tey daal ma daal
Lan lañ leen di wax? Fu ngeen dem dañ naan leen mi ngi dund, wala fu mu nekk moo fa téye boppam, wala dañ koo téye, wala lan?
Man daal si ki ma mujj a dem, ah, wax dëgg sax, xam nga nit buñ la waxee rek waxal liñ la wax rek, mais wóoruma daal, waxu sëriñ daal wóoruma. Ba ko ma mujj a dem daf ma ne moom daal fu mu nekk teewu fa sagoom, mais xam naa ni ma ko gisee nii, ni ma ko fanaanoo, mi ngi si jàmm. Waaw, moom mi ngi ci jàmmam. Waaw, waaye nag moom fa mu ne xel mi mënatul wàññeeku carrément fa mu ne pour wàññeeku pour dellu fa mu dëkk. Xel mi moom.
Kon dafa mel ne dañ koo naawtal.
Moom daal nee na ma daal en tout cas fa mu ne daal nit daal yéen ñi bokk ak moom wala keneen daal mooy mun a dem ba si moom jàpp ko ne ko acca ñu ñibbi, mais moom du mënati wàññeeku pour dellu siwaat. Ma ne ko ah, mu ne waa ki mu mujj a seetal loolu la ma wax. Ma ne ko ah, tamit di seetlu rek, di kii noonu, di xool di xool rek, tooguñu daal. Fu ne daal ñuy seet rek yu demee noonu, di ñaan la ko yooyu ñu nuy wax rek, di wax rek, di wax, foo wax rek mu wax carrément. Ki ma dem daal nee na mi ngi dund daal, mi ngi si jàmmam, waaye moom fa mu ne moom yéenay dem ba eggi ne ko acca ñu dem préparer ko, waaye moom mënatul wàññeeku carrément dellu si waat. Ki ma mujj a dem daal loolu la ma wax.
Jëkkëram naka lay dundee affaire bi ak ay doomam?
Ah, jëkkër ji tamit moom ndeysaan toogut di mi ngi testé si de lu mu dégg ak fu mu dégg dara it ndeysaan da ciy def kem kattanam. Fi ñu demoon Fatick noonu sax, goroom ndeysaan moo ñëw ba sama ne ma aj sama mag bi ne ko acca ñu dem. Man ak sama mag bi ak sama nijaay ñu dem Fatick. Ba léegi tamit toogut ndeysaan, day testé si rek. Paa bi tam même temps sax goro bi dafa gaañu, mais bi ñu ko déggee fat fële, bu ñu amee ku ñu dégg fee nu mu tuddee ci Kébémer, goro bu jigéen bi sax moo ne jëkkër ji carrément loolu taxaw ci gaaw, taxaw ci nga seeti loola. Ndey bu dul woon ni may muuru moom fu mu mënti ne si àddina man dinaa ko seeti moom. Loolu moom taxaw ci nga dem seeti ko. Jëkkër ji daal di jóg daal di ànd ak man ne ma kon ñu dem. Sama yaay nee na bu dul woon ni muy muur sax moom mooy dem, kon man moom aja ñu dem. Samedi bi ñu xëy rek daal dem, parce que ay timis la ñu egsi waat Dakar gi, yendu si àll bi ba ngoon.
Yow daal da ngaa ñëw ci rajo bi pour moom bu fekkee ne mu ngi lay dégg moom mu ñibbisi wala mu waxee mu wax fan la nekk.
Waaw, bu nekk bu ma déggee kay ni ma koy waxee, man magam bu jigéen laa, maa ngi tudd Astou Diouf. Magam bu jigéen laa, maa ngi tudd Astou Diouf. Bu ma déggee daal ngir Yàlla ak fu même keneen ku nu dégg, ku ko dégg sax tamit bu nekkee sa kër ak fu mu mënti nekk, yooyu yëpp daal dimbali nu ci rek, fexe mu ñëw wala mu xam ne ñun ñu ngi koy seet daal, ñu dimbali. Waaw, ay mbokkam ñu ngi koy wër. Moom Ndey Diouf la tudd, ñu Ndey Unaan nag la ñu gën a xam ci moom, Ndey Unaan la ñu gën a xam ci moom.
Ndey bi muy dem mu ngi ak ay carte d'identité ak yëpp.
Carte d'identité nag amu ko. Amul carte d'identité moom, amul carte d'identité.
Kon est-ce que yéen xool ngeen police yi wala ngeen dem xool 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 hôpital yi?
Wax dëgg foofu nag demuñu ci moom. Déedéet, foofu moom demuñu fa moom.
Moom naka la mel?
Dafa sew njool. Daa sew ta njool, mooy sama caatu yaay, dafa sew ta njool. Dafa sew ta njool.
Dafa xees wala dafa ñuul?
Moom ñuulut daal, ñuulut daal, mais bu xeesee xees moom dafa xeesal, mais taxu koo ñuul noonu daal.
Amul benn màndarga bu nekk ci moom boo xamante ne tey boo ko waxee amaana man su ma ko gisee dinaa ko xàmmee.
Pour màndarga, déedéet, amul benn màndarga daal lu demee si kanam geeg yu demee noonu ak déedéet, amul ci de. Déedéet.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Kàddu gu mujj gi daal moom daal maa ngi sakku ndimbal daal, ku ko gis rek si àdduna bi rek, man maa ngi koy wëru ak sama suñu famille daal, ñun ñëpp ñu ngi koy wër daal. Ndey Diouf gën koo xam si Ndey Unaan, maa ngi koy wër daal, ku ko gis rek nan ci dimbali moom.
Nga fàttali ne dafa nekk ci buum.
Mi ngi, waaw, mi ngi ci buum moom, day sëy. Day sëy moom, mi ngi ci sëy moom. Tey tey bu ñibbisi woon moom jëkkëram tey la ko gën a bëgg, wax dëgg si Yàlla, ma wax rek te Yàlla tax, moom tey la ko gën a bëgg moom. Bu ñibbisi woon tey tey day dem ci sëyam.
Am na ñetti doom, kenn ki dafa wàññeeku.
Kenn ki dafa wàññeeku, ki mu mujj am noonu ku jigéen ki dafa wàññeeku.
Moom xamu leen ba xam yëg na ko wala yëgu ko.
Xamuñu ko parce que amuñu ne téléphone fuñ ko woowee wala dara, amuñu fenn fuñ ko mën a woowee. Xaw ma ndax yëg na ko yëgu ko.
Te li mu dem lépp moom mosu leen xalaat ne mosu leen oote, mosu leen oo daal.
Musuñu woo, man mii dem wax dëgg musuma woo, te sama mag bu góor it nee na musu ko woo.
Jëkkëram nag xam naa au bi muy door a ñëw moom temps boobu, parce que jëkkëram maa ngi dégg un jour mu ne bi muy tukkisee def na benn natt xaw ma fan ak ay rakkam. Après bi mu ko teggee mi ngi ko naa yow mbaa yaa ngi pare tabaski bi? Mu ne ko waa. Yaa ngi pare pour ñëw tabaski? Mu ne ko waa. Nee na keroog la ko gëj a gis. Jëkkëram moom toog naa mu wax lii, mu ne bu mu jëlee nattam noonu mu ne ko mbaa yaa ngi pare pour ñëw tabaski? Mu ne ko waa. Mu wax ak moom wax yu dëgg, mu ne ko waa dinaa ñëw. Mu jël xaalisam rek noonu ne ci la demee noonu.
Te boobu mi ngi doon liggéey.
Mi ngi liggéey, mi ngi doon liggéey.
Est-ce que ngeen yaakaar ne kon génnul dëkk bi?
Ah, mën naa am parce que lu ko sànni ji ba Fatick. Fatick kenn la ñuy waxal nii rek mu xàmmee ko, xam naa da koo xàmmee nii rek ne ko yow de da nga niroo ku dëkk suñu kër. Mu ne ko ah, mu ne waa. Après mu tudd sama rakk bu jigéen bi moom tam mu ne ko ah kooku sama mag la. Mu ne ko ah, mu ne waa. Mu tuddaat ku góor ki mu ne ko kooku sama mag la. Mu ne ko yow mii kon yow xam naa la ñoo bokk benn dëkk. Après waaj bi mu ñëwee si dëkk bi noonu la xam naa mu wax mu toog ni waxtaan ni rek tudd turam. Kenn ne ko ah yow kooku de ñu ngi koy wër, kooku ñu ngi koy wër de. Mu ne ko ah kooku de gis naa ko sama kër la nekk di fa liggéeyee si sama jabar, dama koo xàmme mu niroo ko waa ñii fii rek ma tudd ko ko rek. Mu ne yow ñooñu sama mag lañu. Après mu bàyyi noonu. Léegi bi mu ñu tefee tegtal bu leer rek sama mag bi daal di dem ak sama nijaay ñu dem. Bi ñu demee ñu fexe ba dem ba si kër gi daal fekk fa jabar ja. Jabar ja ñu toog nii waxtaan mu daal di xamal ne ko ah wàcc na daal mais xaw ma nag fu mu dëkk fii ci dëkk bi.
Parce que moom ba mu gisee koo xamante ne xam na ko rek après dafa dem automatiquement kon daf leen di daw.
Ah moom daal bi ko xale bu góor bi xàmmee ba mu wax loolu dëkk ba rek nee na damaa noppi ma ñëw toog mu tegtal ñu tegtal bu leer sama mag bi rek fu mu war a jaar ba ñëw Fatick këram rek bu sama mag bi daal di ñëw. Bi mu ñëwee rek ba ndaw si wax ko ne ko ah yow fekk sax sama mag bi da ko noonu sax bu mu xam ne ñëw nañu. Waaw bu ñu xam ne ñëw nañu mu ne waa xaw ma daal nu mu defanteeg moom daal ba ndaw si xaw ko xam ne ñëw nañ fi rek mu daal di jëli bagaasam dem. Bi ñu fa delluwaatee mu ne ko ah kooku de arrêté na. Mu ne ah mu ne waa noonu ñoom tam ñu ñibbisiwaat.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw d'accord.
Man de way naa laay yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay yow de wetal nga ma. Man de way naa laay yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay yow de wetal nga ma. Yow la min yow la xam yow la mën a digaaleel yow la min yow la xam yow la mën a waxtaanal yow la min yow la xam yow la mën a digaale ja.
Ca yàlla suñu borom. Waaw lii tamit nag mooy lan.
Yal na ko yàlla nit.
Amiin. Yàlla na feeñ waay.
Jigéen ju bàyyi njabootam noonu rek dem. Kenn xamul fu mu ne.
Du teyaayu bakkanam de li mantu laay wax rek.
Dee ko mën.
Góor day moom mën naa dem tukki lu tolloog alaaj. Ñu naan pourtant gis nga bi mu fiy jógee boobu jabar ji.
Waaw.
Taawam bii la ëmb.
Daa am ba diis de.
Daa ëmb ba diis mais booy bi léegi am na 24 ans.
Ci góor.
Dégg loolu, dégg loolu.
Ci góor.
Dégg loolu. Lu ñu waxal ñi na dégg loolu rek.
Jigéen
Non ba kii papaam bi mu tukkee léegi kii alaaji. Ma xool 98, non 98 coupe du monde bi. Coupe du monde bi fii la ko fekk. Non ay 96. Waaw 96 mooy coupe d'Afrique ba Afrique du Sud waaw fii la nga doon seetaanee. Alaaji ngay calculer di laal ay vingt et quelque waaw ñi laal 30 ans nag.
Wallaahi. Wallaahi.
Alaaji ñi dem tukki ba seeni doom sëy fi doomi jigéen.
Waaw waaw.
Te ñooñu ba ñuy dem ñooñu juddooguñu.
Juddooguñ.
Ñu naan pour daa xoolee gis nga bi muy dem jabar ji ndey faatu mii de la ëmboon. Kii ngi ñaareelu doomam fi mu nekk nii laa lay wax nii mais ba léegi baa bi ñëwul dégg naa amul kayit. Ah man nag loolu rek doy na exemple ne suñu leader yi. Afrique dañoo war a liggéey. Mais imaginer ku dem toog rek na man bu ma amulee ay kayit pour ma mën a ñëwaat fii du ma ñibbi. Alaaji fanweeri at boo fa nekkee. Mais loo fa amul est-ce que di nga ko mën a amati?
Dootu ko amaat de.
Vraiment.
Fanweeri at te yow ba ngay dem làq nga fanweer. Bu doon normal la retraité nga 60 at dugg na.
60 dugg.
Fooy ameeti.
60 dugg.
Fooy ameeti.
Doole commencé wàcc. Retraité nga war a yeyool basang.
Jamono ji kay léegi 40 sax doole commencé wàcc.
Waaw.
Nga foog ni combat wu ñoom Balla Gaye Eumeu Sène ak Bombardier nga foog ni day neex.
Mu ñu Modou Lo du neex.
Non, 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 alaaj, combat yi dina neex.
Âgé nañ ñu ñoo ñu ne suñuy morom lañu.
En tout cas jigéen bu dem bàyyi doomam.
Diggante 20 at ba 35 la doole yem. 40 ak 50 di nga am doole, waaye da ngay maintenir, doo tas saw yaram. 50 wuti 60 nga jël temps bu nice dem nga retraite. Ah, loo amul woon bu yow nga muñ. Liggéeyal Yàlla.
Na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, alaaji.
Amiin. Amiin.
Yàlla na Yàlla suturaal, yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla taxawu. Yàlla ñu Yàlla làq fu yàq yeggul, yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na Yàlla jubal. Yàlla na Yàlla guddal fan wi.
Amiin yaa.
Te booy bu njëkk ba na fat yaayam.
Booy bu njëkk bi, alaaji.
Mu def yaayam.
Yaay ji def nag deful ak goro yi dañoo sikk ak yooyu. Mbirum goro yi nag, alaaj, nag suba nag bëgg naa nag ñu waxtaan ci. Waaw, mbirum goro yi. Non, mbirum goro yi sax tey temps bee ñu xoj, mais bëgg naa ñu waxtaan ci, alaaji, bu suba. Alaaji, mbirum goro yi. Mbirum goro yi dinañ ci waxtaan, waaye tamit xale yi jigéen yi nga xam ne dañoo ñëw sëy si kër ba pare, jël seen goro yi tamit, alaaji, toog seen digg bopp yi.
Taal gaz.
Taal gaz teg ci seen goro yi jigéen yi wala goro yu góor yi, wala sëy si kër jaxase goro bu góor ba ak bu jigéen ba.
Waaw.
Ndax goro góor yi moom léeg-léeg dañuy faral di am yërmande ci gone yi jigéen yi, ndax dañ leen jàppee comme seeni doom. Waaw, ak jigéen ñi nga xam ne tam, alaaji, dañuy ñëw ci biir kër gi di sos. Dox ci diggante seeni njëkke ak seen jëkkër. Waaw.
Ba tàqale.
Am na ñoo xam ne tamit ay njëkke yoo xam ne tam dañuy sos.
Waaw.
Bu musee wàccee nga ne ko sa jabar ji lii la fi nekkoon te xaraam génnul.
Moo fi def lii.
Waaw.
Moo fi def lii, def fa la ca des.
Fekk génnul.
Dégg nga, ak góor ñoo xam ne tam, alaaji, dañoo làq am faiblesse. Duñ ñemee wax seen jabar dara. Waaye itam lu ñu wax ñu ne suñ yaay ak samay sœur man, waaw, du ma leen jëndee dara, dugg na fi te fàtte ne dañ laa may nit ak i noppam. Débat la de.
Débat la.
Donc kooku suma débat la.
Ku nekk sa bosu bopp.
Non, non, non.
Mais ci kii moom ak jooy yaay ji.
Dee jooy baaxul.
Ah, déedéet.
Jooy bu doon tappale sax baaxul.
Comme yaay ji mënta dëkk ak jabar. na ko beral utal ko néegam.
Baaxul, baaxul. Jooyee baaxul, jooy yi kay baaxul. Jooy yi dimanche. Saf tournée politique.
Jooyu bon, jooyu bon dëgg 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 nag day fekk mu nekk jooy yu ñor de.
Déedéet, alaaji, jooy yu ñor.
Nee nañ yaay Neen yaay doj la de.
Sa ndey jooy yu ñor ak yu ñorul. Waaye non, waaw, loolu sax nag nañ ci waxtaan de, loolu nañ ci waxtaan de. Nee naa la olof njaay yu bëree bëri da koy olof te olofal te léeg-léeg day daanu.
Wolof day. Ba Cheikh.
Léeg-léeg day ëlbatiku de. Mani Dama ne da Yow Cheikh Sarr, war naa wax datub élection yi nga naan waaja ci revue de presse bi nee na waaja datub élection yi.
Wolof day juum de. Wolof day juum de.
Yàlla yàlla doon jàmm ci réew mi. Alaaji Simer Diop gi noonu moo nekkoon ci xarale gi nag, l'animateur du siècle ngi noonu di doog a dugg nag, Cheikh Sarr. Wala wala bu mag baa ngi noonu, bàyyi Cheikh sama taw bu jigéen baa ngi nii nag ma dendal moom mi nga xamante ni léegi ci ay dossier bàyyam lay dugg di lëmbat. Waaw, te nañu tëcc te nañu tëcc te Mansour Diop mii ma dendal nag moo ko bàyyi ci bu ko nekkee. Na ñoom kan la dendal surtout ko tedd ki borom barrière or ba ci Médine bandi Hachim bandi Khourey Serif Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye mi ngi nii toog, le procureur du peuple. Waaw kay, di leen jox kon dig daje suba incha Allah.